Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars? Ndax coow li ci nekk. Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaan.
Ayca, yaakaar naa ne dégg ngeen li nga xamante bi nii wax na ko ci Modou Lo di adversaire am. Waaye xale nag fi ñuy jeexale muy 200% Pikine bi nga xam ne tamit sas bi dina diis trop. Nga gis seeni mag nekk ci di leen dooleel, ku ci mel ni suñ papa Père de Gaulle, borom drapeau bi, sama xarit nga xam ne moom man ak moom des fois dañuy laalante. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax suñ papa, di ko bége, di nuyu aussi tamit ñi nga xamante bi ñoo nekk ci 200% bi yëpp. 200% Pikine bi, nan nga ko gisee?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax rek, di nuyu suma papa yi ci nekk yëpp ak suma grand yi, suma mag yi. Ku lim dafay juum. Maa ngi nuyu ñëpp. Suma papa maa ngi koy nuyu, muy Père de Gaulle, ak staff bi yëpp, suma staff maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Mais 200% bi, di nuyu suma papa Bourkhane Wade, suma papa Père Mansour Diop, suma papa Pala Diop, Baba Diallo, Abdou Bakhoum, yaa ngi dégg. Suma grand Jules Balde, grand Lañang, Ibou Sy, Moltara doomu Pikine, comme daan ko Pape Sarr doomu Pikine, waa Ndaayaan Mor Ndaayaan ak gars yi ci nekk yëpp, grand am yëpp, comme naan comme ni ñu koy waxee rek, Pikine moom ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te loolu lañ mës a xam bañ toll fii ba léegi. Ku ci nekk sax, muy ñun ñëpp ci mbër yi, ku ci nekk rek bu dee benn jour sax sonal nga ko sa morom, taxaw nga ko sa morom daal. Te àdduna, comme li may wax rek, lii sport la, lii moom xam nga dafay jeex ci ay temps. Gis nga Bombardier yaa ngi nii di wax kañ lay bàyyi. Donc yàggul dara, yàggul. Xam nga, sport la boo xamante ni gagne-pain la, dañ ci wut loo xam ne dañuy yóbbu suñu kër. Muy man, muy Eumeu, muy Ama, muy Sokh, muy keneen ak keneen. Donc dañuy ñaan rek ñu def ko mu rafet daal. Parce que dëkkuwaay bi muy Pikine moo ëpp dooleel sport bi. Parce que sport bi dafay jeex, xam nga. Nañ fexe rafetal lépp rek. Waaw, suñ borom xam nga lu mu def rek ñu xam ne loolu la. Waaw, parce que xam nga ñun dañuy dem di wuti rek, Yàlla moo xam lu ñuy may, te dañu ñaan may ñu ndam. Keneen tamit day wuti rek, moom xamul Yàlla lan la koy may, Yàlla moo xam li ci nekk. Donc dañuy ñaan rek, muy suma supporter, muy supporter keneen, ñu rafetal lépp. Parce que xam ne ñun ñoo bokk Pikine, te dëkk waaye dafa am solo bu baax. Te nit bu dee sa mbokk, mbokk mooy ñi nga bokkal, mais mbokk mooy ñi nga dëkkal. Parce que bu dara xewee, muy safaan wala naqar, sa mbokk yooyu ñi nga dëkkal ñoo njëkk a ñëw. Donc nañ fexe ñu rafetal image yëpp, ñu rafetal kàddu yëpp, parce que ñëpp ñoo bokk ndey, bokk baay. Te loolu lañu ñëpp ndawee muy Pikine. Boo laalee kii laal képp, comme ni ko Ndongo di waxee. Nañ ko rafetal bu baax a baax a baax, te dafay mës a rafet, parce que ñun acteurs yi, jàmm rek la ñu sekk, jàmm rek moo nekk suñu diggante ak teraanga. Muy maag Eumeu, muy maag Ama, muy maag keneen ak keneen, comme naan. Te loolu moo mës a nekk suñu diggante. Ñi ci am combat tamit, ku ci mel ne Batista de, ñu ngi koy ñaanal ndam. Ak gars yi ci am combat yëpp, ñu ngi naan suñu boom defal leen ndam bu baax a baax a baax. Pokola Balde soom dafa ko ndam, Jacob boo yëpp, xam nga. Pikine moom, xam nga, bu ñu gisantee da nga xam ne ñii ñoo bokkul ndey bokku baay. Parce que làmb moom ñu ñëpp a ci sonn, daj lu métti, donc ñu ñëpp ci war a am teraanga. Loolu la ñuy ñaan suñu borom. Waaye suñu borom moo séddalee nu ko neex rek, nu ko neex rek. Ñun tamit nañ ko jàppee noonu ñun ñëpp, incha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm, di bëggee ñëpp bu baax a baax a baax, di nuyu suma ay mbokk, suma ay fan, suma ay am di jàmm ak nit ñuy sonn ci man di ma jàppale fu nu mënti nekk. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen ñaanal aussi bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, monde lamb tamit ñu ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay bu baax. Di wax ni gis nañu làmb ji nu mel, ñu ngi ñaan suñu borom continuer ko, mu am jàmm, combat yëpp sotti, làmb ñu moytu violence, fexe làmb jëm ci kanam quoi, parce que bu jëm ci kanam mooy suñu njariñ, mooy suma njariñ, yow sa njariñ, sa micro ak keneen ak keneen. Parce que làmb moom ñu ñëpp ñoo ko bokk daal. Maa ngi sant Yàlla, di jaaree tamit suma benn nijaay boo xam ne mi ngi tudd Biram Seck Thiès. Mu génnoon àdduna fan yi. Ñu koy jaale suma waa kër maam Cheikh Rim ñëpp, di ko jaale ñëpp, di ñaan suñu borom xare ko àjjana bu baax a baax. Et puis di sant Yàlla bu baax rek, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Du ma bëgg a lim tey, parce que saa yu ma limee damay juum.
Non, bala ngaa lim kay moom, fi mu ne nii yaa ngi may cenc bañ a kii sama question yi. Le fait que maanaam encourage encadrement wu Ama Baldé def benn vidéo ne Boy Niang teggil nañ ko li nga xamante bi ni mooy charge bi, Libéré nañ ko pour mu jëli combat boobu. Interview boobu yaakaar naa bi ñu koy def sax man déw ma woon, mais seetaan naa ko ci ay site. Bi nga ko seetaanee en tant que doomu Pikine, ñu ne maanaam tegg lan nañ la lépp luy diis, amul xalaat, ñu ñëpp Pikine lañ, nga dem jëli ci combat bi nga ko seetaanee, lañ nga yëg?
Waaw, noonu la, comme li ma waxoon rek, loolu moom dafa nekkoon communication boo xam ni dama ko bëggoon close, moo taxoon ma wax ko keroog, parce que bëgguma di ci communiquer chaque jour. Waaw, parce que ma ci communiquer chaque jour, parce que ñoom def nañu li ñu war a def. Man tamit wax naa lu ma war a wax, comme naan. Mais xam nga mbir moom duñ ci topp di ci waxaat rek, comme naan. Ñoom ni ñu ko defee noonu, loolu la ñuy ñëpp di xaar si ñoom. Te tamit affaire du gentleman. Ba pare ñu yéene ma jàmm aussi, man ma xam ko, man tamit ma yéene leen ko bu baax. Waaw, Ama maa moom sekk nañ lu nekk, ñu ngi may seetaan à travers micro bi, sekk nañ lu nekk loo xam ni moom xam na, man xam na, Yàlla suñu borom mi ne ci diggante bi xam na quoi, comprendre nga. Mu war mu defal ma ko wala ma defal ko ko yëpp, sekk nañ lu nekk du rafet, comprendre nga. Donc loolu rek moo am suñu diggante, ñu ngi déggante yàggul, xam nga. Matu 2 jours moom micro laay waxee, comprendre. Donc sama nit la, ñu mu àndal tamit suma nit la. Jules Balde, fu ñu mës a tax, fu ñu mës a dajee, dama ñëw respect total jox ko, nuyu ko grand, jox ko wàccu waayam. Parce que suñuy magul làmb lañ, ñoo njëkk a doon ay champion, ñoo njëkk a siiw, xam nga. Liñ ci def defaguñ ko, donc ñun ñu ci ginnaaw rek lañ nekk, ay xale lañ. Mais comme ni ñu ko waxee rek, noonu ñu ko defee dafa rafet. Ñu tamit ñu rafetlu ko, suma papa communiqué ci mu rafet, lépp rafet daal. Donc rafet boobu moom lañuy ñaan mu continuer rek, parce que Pikine moom mooy loolu, loolu rek moo fi xaj quoi. Dafa war a rafet ba jeex. Man damay bëre jox Ama, wala Ama bëre jox ma rek. Ñaata adversaire lañ bokk? Eumeu Sène, Eumeu Sène suma mag. Gisoo maa ngi nii bëri naa, dama ko war a jox mu bëre. Loolu rek moo fi nekk, xam nga, sport la, xam nga, na rafet rek. Ñu xam ne Pikine moom ñëpp dañ ñu naw ndax suñu fulla, suñu fayal, suñu jom ak suñu déggoo ak suñu ànd. Donc bu ñu ñaan Yàlla rek, xam nga, kenn xam nga kenn yàqal ñu loolu daal. Ndax sport, ndax làmb wala leen ak leen daal, loolu yëpp dafay jeex quoi, incha Allah. Te dëkkuwaay bi du jeex quoi, incha Allah.
Macha Allah. Bala maa ñëw ci Sokh nag, sa frère déclaré na ne bàyyi na bëre. En tant que frère, lan nga koy wax? Bala maa ñëw ci loolu tamit, am na benn booy Géejawaay la dëkk. Sama turandoo la, man mi 4 combats lam, 4 victoire. Keroog daa jooy bay bëgg a dee. Nee na bor bi nag heure bu jotee na nga ko fay.
Nu mu tudd moom?
Moo daan sans frontière nga.
Modou Anta sans frontière. Waaw, Modou Anta sans frontière, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam.
Booy bu am doole boo xam ne.
Géej waa la dëkk.
Non, ñoom
Ñoom nag maa leen laal benn message rek bu yow ñu xam ne tëj naa fa saison.
Booy bi di nga bëreeg moom.
Kon nekk ma transhumé dem dëkk feneen.
Jaral dem ba Màkka sax ñaan ko nga bëreeg moom.
Neexoo kon na transhumé dem dëkk Parcelle wala feneen, mais géej waay moom laxas naa lépp tëj.
Jeex na.
Non, jeex na foofu moom, tëj naa lépp te moom teg fële moom mu loolu. Ku ci nekk rek da nga dara sa xam loolu la Yàlla dogal, xam nga. Wala boo fekkee da nga bëgg a bëreeg man, demal dëkki Parcelle wala nga dem dëkki feneen.
Non, dina ma jaral ma andi ko Parcelle wala feneen.
Ah, kon jeex na, noonu lay def, loolu la, noonu la. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, xam nga, leen wax ni rek làmb la. Sport moom war na doon affaire de rancune quoi, xam nga. Bu ñu bëree ba pare rek jeex na. Parce que foo dem ñu daan la fa rek, yow dem nga feneen daan fa quoi. Sport la rek quoi, dafay boole mais manul tàkkale quoi. Waaw, te Balla, estafam ak gars yi mu àndal yëpp, jàmm rek la ñu sekk, fu ñu dajee jàmm, nuyoo, waxtaan, kafre, xam nga. Noonu la rek, mais amul benn problème.
Lirou Diane nee na Modou Lo la faral.
Liiru amul benn problème, bëgg naa Bëgg naa ndax ma daan sax.
Seetaan ko ko. Nee na Modou la faral.
Comme far na fa kay, sant naa Yàlla. Liiru kay comme far na fa, sant naa Yàlla bu baax.
Mais moo Lirou du la may jàmm ci combat bi.
Parce que maa ngi moom, xam nga sama grand la, waaye seet naa fu Yàlla def mu far fa rek, foofu dama fay am ndam, kon baax na.
Est-ce que Modou du ko dàq kon?
Kon sant naa Yàlla bu Liiru ba ma faree. Sama grand Liiru, maa ngi lay nuyu bu baax, day jox sa wàccuwaay. Yow suñu grand bu baax nga yow, xam nga làmb nga fi nekk, yow ak xaar grand Xaarim Ndiaye. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax, xam nga, di leen wax di da ngeen di neexal làmb, te loolu am na solo quoi. Yéen da ngeen di wax rek, mais ñëpp ngeen bëgg, ñëpp ngeen boo yëpp ngeen jëm ko boo leen ci gis waxtaan ak moom, conseillé ko, xam nga làmb moom noonu la, mais dafa neex, loolu mooy neexal làmb, kii far fii, kii far fële, ñu sànnante ay kàddu, loolu mooy neexal làmb quoi, vraiment.
Mayu leen dara.
Waaw, Cheikh moom.
Bu la mën a tontu ci micro, tontu la TikTok.
Waaw, Cheikh moom gaynde la quoi. Cheikh moom vraiment gaynde, sama mag Cheikh, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu waa famille Boy Niang yëpp. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, njabootam ak ay frère am ak yëpp. Maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp bu baax a baax a baax, di woo ñëpp ci combat bi nag, ñu jàppale ma bu baax.
Bala ngaa woote, sa frère bi nee na bàyyi na làmb te def na lépp ci làmb, muy Soq 17 combats.
Sama copain, xam na ne duñ ko ci bàyyi sax. Non, sànq rek ñuy déggante, Yàlla xam na ko.
Amateur la.
Moom mi ngi may dégg, sànq rek ñuy déggante, Yàlla xam na ko. Non, Soq mënul bàyyi làmb. Soq avenir u làmb la, ba pare avenir u Pikine la. Keroog ba ma ko wooyee, loolu laa ko wax. Ma ne moom suñu waxtaan, ma ne ko gaynde, mu ne ma ne ko Pikine moom dem na ba buñ fi tuddee ñetti mbër, ñeenti mbër tudd la. Ma ne ko loolu yombul bàyyi. Ma ne ko say morom nga fi nekkal. Ëppoo leen doole, dàqu leen bëre. Mais làmb suñu borom moo la may loolu. Te tamit xam nga waroo war ñu nekk sa ginnaaw daal. Parce que ba am ñu nekk sa ginnaaw, ñu sonn ci ñoom. Ñoo xam ñu ngi investir ci yow. Donc waroo leen war quoi, ñoom buñ la warul rek waroo leen war.
War bi nag boo gisee fu ma ko waxee mooy maanaam boo bàyyee moom war nga ren quoi, parce que ñoom dañu sonn ci yow. Ma ne ko takkaatal jaaj yi, xam ne lu mësoon metti rek dina mës a neex quoi, àdduna noonu la quoi. Nga xam ne xale bu ndaw nga, ñàkkoo dara, nga góorgóorlu jaayante bu baax a baax. Te bañ waxtaanee moom suma frère la, waaye dañuy déggante te dégg na li ma ko wax. Te loolu bu jaaxle ñëpp, képp kuy fansam wala képp kuy Pikinois di nga xaaral Sokh dina def retour incha Allah.
Lu ma fàttee laaj.
Waaw, sant faaj nga lépp, sant Yàlla ba temps bi sax bari na. Xam nga comme ni ñu ko waxee, xam nga yéen moom benn instant xamoon naa ne di nga fexe ba jaar ci contrat.
Du la jot.
Xam naa ne di nga fexe ba jaar ci contrat pour jël ma, xam nga. Mais noonu la quoi, xam nga man nag côté boobu dama nekkul mbër boo xam ne bëgguma di wax lu bari quoi, xam nga. Parce que wax moom dafa garaaw.
Ah, di nga wax nag.
Waaw, dama lay expliquer. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Mun ngaa wax mu tegu ci yoon, mun nga wax tamit juum, parce que nit matul. Moo tax du ma bëgg di communiquer lu bari quoi, mais damay sant Yàlla bu baax, di ñuy ñëpp, di sant ñëpp, di ñuy sama fans kër fu ñu mënti ne. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñi may jàppale di ma ñaanal aussi fu ñu mënti ne, maa ngi leen wax ñu dolli ma ñaan bu baax a baax ci li ma jëm. Ñu xam ne li ma jëm moo gën a métti li ma jógee fuuf. Ñu tegal ma ñaan bu baax, yokkal ma ñaan, jàppale ma. Ñu war a entraîner, ñu ànd ñu ñëpp bokk ndey ak baay, gën a liggéeyaat, gën a defarwaat, di ñaan suñu borom mi yor ndam mu may ñu ndam incha Allah. Noonu la.
Lu mu lëndëm lëndëm.
Bukki for bëy. Waaw, loolu ñoom xam nañ ko sax, waa Parcelles. Ñoom xam nañ ñoom lu mu lëndëm lëndëm dañuy xuus jàll, fukki day far bëy. Waaw, loolu la demee.
Buñ tëjee bunt bi.
Waaw, dañuy xuus, ñu dañuy xuus jàll. Boo tëjee bunt bi dañ koy daaji bul sonn. Moo loolu la ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ne di ñaan suñu borom may ñu jàmm. Ñu fekkee ko jàmm te tal ko. Waaw, amateur ñu fexe ñoom ñëpp ñu bég. Ci bëre, ci xeex, ci wure. Parce que Modou bëgg naa ñu wure. Bëgg naa ñu wure, waaw, parce que bëre kan nga. Seetaan naa la nga bëre. Bëgg naa ñu wure. Bëgg naa comme ni nga ko bëggee rek, boo bëggee ñu njëkkee xeex, boo bëggee ñu mujjee xeex, mais bëgg naa ñu wure ci biir bëre. Ñu dam yee ñu xool. Waaw, ñu teg teegi daal, xam nga. Yooyu ngay def noonu nga def ko, xam nga, ñu wëndeelu maa yow. Su ko defee ma teq la rek wala ma caxabal la. Waaw, dama xam ne mën na bëre. Dama xam ne mën na bëre rek incha Allah. Te combat bi, xam nga, combat amateur la. Te gars yi dañuy xaar si ñun xeex ak bëre yëpp. Loolu la ñuy xaar si ñun quoi, te xam ne grand bu mën a bëre la. Donc bëgg naa ñu wure ci biir bëre bu ñu xeex ak pare incha Allah. Soobee Yàlla.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax moom Boy Niang numéro 2, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di nuyu ñi ñu doon seetaan ñëpp. Waa diaspora bi tamit amuñu seen fay, ku ci mel ni coach Bakary, yaakaar naa ne dañuy seetaan ay décortiquem ci làmb lu bëree bëri. Amuñu numéro am nag, amul suñu numéro, mais aussi tamit chaque jour suñu ay combat da ciy jàpp bu baax a baax a baax, ndax la 5 mars jàpp ci mënta passé, chaque jour nga def ci live Instagram, gaa yëpp di la suivre, nga ciy wax li nga xam. Ku ci mel ni Fadam tout aussi tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbay Toldo ñu ngi leen di siyaare, Serigne Diour moo Ndiaye directeur ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ku ci mel ni Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy siyaare, Aliou Borom Ramdan Couture, Keba bu Yankaw, Mbay Diop maa ngi koy siyaare bu baax a baax, doomu ndeyu Abou Sefa maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Mbokk yi, lii la woon, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñuy wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seetaan.